Nañu jottali kàddu yu bàyyi ko sëriñ bi jëm ci bokk yi fi teew. Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ baa ngi nuyu bokki taalib yi fi teew yépp te di leen jottali ay cantam ak i ngërëmam. Di jiital nag nuyoo yooyu ak cant yooyu ci sangam bi di Cheikh Modou Mountakha, mu di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Yéene ji mu am ci liggéeyal ko maamam ak sëñ maamam ak wajuram yu baax ya ak magam yu baax ya, sama borom kattanal ko ba mu def ci lu kawe njortam. Noonu it la sëriñ bi di nuyu ak di siyaare mbooleem njabootug sëriñ Touba gi, di leen ñaanal ñoom it sama borom kattanal leen ba yéene ji ñu am liggéeyal seen maam ci ginnaaw Cheikh Modou Mountakha ñu mottali ko. Sëriñ baa ngi nuyu mbooleem ñi fi teew, di jiital ci nuyoo bi njabootuk sëriñ Touba gii fi teew. Sëriñ Moustapha moom sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar moom Cheikh Modou Lamine Baara léegi la fi bàyyi ko ànd ak njabootuk boppam gi, ñu ñëwoon ci sëriñ bi ànd ak moom bis bi. Sëriñ bi ne mi ngi koy siyaare te di ko ñaanal sama borom kattanal ko. Sëriñ baa ngi nuyu sëriñ Xaadim mii toog di bokk ci njabootuk sëriñ Mustayin moom sëriñ Baara. Sëriñ bi, sëriñ baa ngi lay nuyu te di la siyaare. Sëriñ baa ngi nuyu soxna Maymuna Mbakke moom sëriñ Moustapha Ceytu, mu ngi nee toog, moom it biig la fi ñëwoon. Sëriñ baa ngi lay nuyu baax soxna si te di la siyaare, di la ñaanal sama borom kattanal la te wéral la. Sëriñ baa ngi nuyu soxna Mambar Mbakke moom sëriñ Fallu moom sëriñ Mutula. Sëriñ baa ngi lay nuyu te di la siyaare, di siyaare mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom ngeen àndal ci bis bii nga xam ne moom la woote woon fii ci Mbakke Kajoor. Gannaaw loolu sëriñ baa ngi nuyu ak di jottali ay cant ki ngërëm ci mbooleem njabootuk Cheikh Rafal gii nga xam ne ñoom la jaboote, te mu mel ne ñépp teew nañ tey ci bis bii nga xam ne bis bu am solo la. Li ma koy waxee rek, boo jógee kër maam Saliou Fall ba ci kër maam Ngunda Fall, sëriñ Cheikh Ngounda doon wax léegi daaneel kàddoom, njabootuk Cheikh Fall gépp a ngi fi teew ci njiitul sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne mooy jëwriñu kër sëñ Modou Moussa Fall gépp, waaye di jëwriñu sëriñ bi, mu teg ko ci kanamu njaboot gi. Sëriñ baa ngi jottali ak cant mu jëm ci mbooleem buntu kër maam Cheikh Fall yi. Manes na koo lim lépp waaye jataay bi dafa yàgg, waaye li ngay dale kër sëñ Moussa Fall, kër sëñ Mor Talla, kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar, kër sëñ Ali Fall Mbawar, kër sëñ Mbakke Fall, kër sëñ Abdou Sakkoor, kër sëñ Ngunda, kër sëriñ Basiiru Fall, kër Serif Assane Fall, tuddoon naa kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor. Mel na ni ñoom ñëpp teew nañu fii ci ndigalul sëriñ bi, ndax sëriñ bi moo sàkk woon ñoom ñëpp ñu ànd ak moom ñëw fii tey teew fi Mbàkke Kajoor. Ndax dikk gii mu dikk fii tey, ni ko sëriñ Cheikh waxee, day lu rëy a rëy, day lu am solo. Ndax sëriñ Cheikh ni mu wax ni fii la lépp doore. Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne loo xam ne boo ko jàppagul tuddagoo ab murit, boo ko bàyyee dootoo tudd ab murit, bu ñu la dee wax murit loola rek a tax. Waaye kenn ku ne xam ne ni yoon wi moom bëgg sëñ Tuubaa boolewula si, sopp ko boolewula si. Li lay boole si yoon wi mooy jébbalu joxe sa bopp, def la Cheikh Rafal defoon si bërëb bii nga xam ne fa lañ bàyyi koo léegi, muy fa mu sukkoon bëti woomam yi jox boppam Sëriñ Tuubaa, ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, waaye teg sa ni loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Sëriñ Tuubaa nangul ko njébbal la, ndax bu ko Sëriñ Tuubaa nanguwutoon kon li Cheikh Rafal liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon du ko mën a liggéey, te li kon li mu doon sàkk du ko am. Waaye ba mu jébbalee boppam it Sëriñ Tuubaa da koo nangul njébbal la. Mu daal di jóg nag xam ne li mu wax ak Sëriñ Tuubaa ay kàddu rekk la yu jóge ci làmmiñ tàbbi ci ab nopp.
Waaye lay tax kàddu yooyu wér mooy mu daldi jóg nag teg sa tànkam jëfe ko nag. Ñu ngi ni Cheikh Fall diirub kero ba nga xam ne jox na boppam sëñ Touba la noppee sàkkal boppam dara lu dul ni léppam jox na ko sëñ Touba, daldi féete di liggéeyaa ko nu sëñ Touba. Lépp lu mënoon a gàllankoor sëriñ Touba diggam ak boroomam wala diggam ak rasulullahi, Cheikh Ibra Fall jóg taxaw sa loolee ba sëñ Touba am ak dal gu mu mën a joxe boppam yàlla ak yonent bi ba am ngërëm li muy sàkku ci boroomam. Kon fii fa la lépp doore. Liggéey bi nga xam ne nag sëriñ Babacar mi ngi ko fiy taxawu, ni ko sëriñ Cheikh waxee ne ko dama laa ñee, day liggéey boo xam ne liggéey bu ko mag gën a màgg amul, ndax fii mooy cosaan, fii la lépp doore. Sëriñ Cheikh wax na ni ndigal lii sëriñ Cheikh jëmm mi ko ko jox, yàlla na suñu borom dolli ay leeram. Ba mu ko koy jox ay rakkam a ngi fi, ba mu ko koy jox ay doomam a ngi fi, ba mu ko koy jox ay magi taalibee ngi fi yu àndoon ak maamam ak i wajuram. Waaye moom mii la yàlla sunu borom dogal mu tànn ko jox ko liggéey boobu yi ne ko demal liggéeyal ma loolu yi. Sëriñ Assane Fall mii toog daal di seere ni sëriñ bi de tobbi lu ko aw sas, da koo jox ndigal rek ne ko demal Mbàkke Kajoor, la nga fa war a def nga def ko fa. Waaye bi sëriñ Babacar ñëwee si ni ko sëriñ Cheikh Ngounda waxe si pas-pasam akuk dogoom ak gëm gu mu gëm Seera Fall, xam ni ab taalibe bu dëggal moom day tàmbali rek, waaye ka muy liggéeyal moo koy àggale te mooy sëriñ bi. Boobee la daal di jël liggéey bii nag aj ko foo xamante ni fii ku fi ñëw da nga xam ne liggéey bii fi maam Cheikh Ibrahima Fall sos liggéey loo ko sëriñ Babacar. Kenn ku ne xam na ni sëriñ Babacar mii yóbbu na ko foo xam ne murit bu ne mën na see jàng, ndax Cheikh Ibrahima Fall ay mbiram dafa amul tànki gannaaw, tànki kanam rekk la am. Sëriñ Cheikh jëmb si moom la liggéey bii jaaroon ñëw si sëriñ Babacar. Waaye ba sëriñ Amdi Fall toogee jataay maam Cheikh Ibrahima Fall, dafa wax ne lépp lu magam yu baax ya tàmbali woon, ndigal lu magam yu baax ya joxe woon, lépp lu nu waxoon moom da koy yokk, waaye du sa wàññi dara. Képp ku amoon ndigal si sëriñ Cheikh Fall jëmb, na la ko sëriñ Modou Aminta na mu ko bàyyee woon sa ña ko amoon si sëriñ Modou Fallilu Fall, nee na noonee rek la ko bàyyeewaat sa yow ña nga xam ne ñooñu amoon ndigal loolee. Loola mooy sababu sëriñ Babacar mii daal di jël liggéey bi nag ñëw yeesalaat ko, sëriñ bi yeesalalaat ko si kanamu sëriñ Cheikh mii ak njaboot gi, ne ko demal la la sëriñ Cheikh Jëmb Fall santoon sa Mbàkke Kajoor, demal fa nga tegoon sa tànk na nga fa daal di tegaat, te liggéey boobee la si sëriñ bi bëggoon lépp na nga fexe ba mu am. Loolee mooy sababu sëriñ Cheikh sëriñ Babacar mii dellu si fii te musta génn jëm fenn. Dama ne sëriñ Babacar doo ko dégg si ab rajo, doo ko gis si ab télé, doo ko dégg fu ñuy kete wala fu ñuy ñaane ndimbal wala fu ñuy sàkkoo ñu jàppale la si li la sëriñ li ko sëriñ bi digal. Moom day ku ko gis da nga koo fekk Mbàkke Kajoor, mbaa nga dajeeg moom fa sëriñ ba muy indi addiyam di ko jox sëriñ bi. Loolu yi nag ni ko sëriñ Cheikh waxe noonu rek la ab taalibe bi war a ànd ko sëriñam. Sëriñ Babacar, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, sëriñ bi nee na mi ngi lay gërëm, sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal, sëriñ bi nee xolam sedd na si yow, xolam sedd na si taxawaay bii nga xam ne taxawal nga ko fii si bërëb bu màgg bii bu tedd bii, muy taxawaay boo xam ne Cheikh Fall ñu ku bokk Cheikh Fall rek moom nga fi taxawal si mat sëkk nag, nga xam ne kenn du la fekk fii gis si yow lenn loo xam ne nii dana ko xeeb wala lu nuy joxoñ, lu dul ni doxin wi nga xam ne moom la nu Cheikh Fall bàyyeel, doxin woowu rek ngay dox. Njaboot gii mu la booleel it yoon woowu rek nga leen won, ànd ak ñoom si liggéey boobu yi. Ba tey jii ñii fi ñëw ñëpp nag seen xol sedd na si yow. Mbooleem njabootu Cheikh Fall gi fi teew, sëriñ Cheikh Ndiaye mii toog di jëwriñi sëriñ bi, bi ma duggee léegi si néeg bi mi ngi seere xolam bu sedd ak pas-pas bu muy seere si yow ak dëgg gu muy seere si liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Mbàkke Kajoor. Képp ku ñëw fii gis barab bee nga xam ne da ngaa xool barabu Cheikh Fall ba na mu mel, na ko sëriñ Modou Falilou Fall liggéeyi woon, nga copier ko defar ko mu mel nële fi Cheikh Fall sukki woon jébbale boppam, nga def ko mu mel ñu mu nekk sa biir. Nga ñëw fii si résidence maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne sëriñ Sidi Mokhtar moo la joxoon ndigal ne bërëb bii nañ ko sëriñ Cheikh jëmb nanu fi def loo xam ne lu méngoog lu méngoog Cheikh Ibra Fall la. Xam ne bërëb bi mel noonee, boo duggee si kër gi juróom-ñaari bâtiment mi ngi fi yoo xam ne bee féete penku mooy kër maam Cheikh Ibra Fall, bërëb bi nga xam ne mooy bërëbu sëriñ bi nga xam ne di Cheikh Ibra.
Bërëb bii dend ak moom di bërëb bu soxna, yeneen bërëb yëpp di bërëb yoo xam ne da nga koo saytu ngir ñi ànd ak sëriñ bi di ay gan, ñoom ñëpp bu nu ñëwee kenn ku ne mën a am foo tàbbi déglu fa ndigalu sëriñ bi. Liggéey bii nga xam ne moom la la sëriñ Cheikh Fall jëmb santoon te nu mandargaal ko fii, dafa mel ne bërëb bee ñu tudd léegi muy bërëbu siyaar fi Cheikh Rafal jébbaloo woon, ak daaray Mamor Anta Sali jee nga xam ne fa la Mamor newoon di fa jàngale alxuraan, te nga am pas-pasub yeesal ko ba mu mel na mu war a mel. Daara jii nga xam ne sëriñ bi dugg na fa léegi muy Tawféex, daaray Tawféex, moom it di daara joo xam ne dañ koo saytu ngir di fa yar ak di fa sàmm lépp loo xam ne day tax ba bu sëriñ bi joxee ndigal nga mën a jóg, mën a jekku ndigal la yaag taalibe yi nga àndal. Tool yi nga xam ne yaa ngi koy saytu di ko bay te meññeef yu bari wala boog variété yu bari nga di ko fi def, loola lépp ngir mën a jekku ndigalu sëriñ bi ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall gii ñu nekk tey. Loolu moo doon ndigal li nga xam ne moom nga sàkk woon jaayante ko ci sëriñ Cheikh Fall jëmb. Waaye nag ba nga ko tàmbalee dafa wax ni da nga see yokkul yeneen yoo xam ne loola sa pas-pasu bopp rek moo la dimbali ba nga yokk ko, te loola dañ ko seereel sëriñ bi, seereel ko njabootuk sëriñ bi ba ñëpp xam ko. Bokk na si ay tool yi dër yoo xam ne yaa ngi koy saytu, ñu fay bay mbayum dër. Tey jii fanweeri nit ña nga fa di fa liggéey, di fa jàng ni ñuy bayee tool yi dër, te kenn ku fa jóge fenn foo mën a dem da nga yóbbaale xam-xam bu la doy sëkk ngir nga mën a tàmbali sa liggéey bopp mbaa nga jottali xam-xam boobee. Bokk na ci benn unité de transformation alimentaire, muy bërëb boo xamante ni bii dañu fay soppi li nga xam ne meññeef la ñu koy bay te di ko dundee, te nga xam ne suñu ko dencee mu yàqu, ñu di ko saytu di ko defar ba nga xam ne bii dina mel noo xam ne danañ ko mën a denc lu yàgg, ku ko bëgg a jariñoo di nga ko mën a jariñoo te du yàqu. Loola nga siy tàggat jigéen ñi ak góor ñi ñu nekk di si liggéey lu mat 33 nit ña nga sa ñu leen say tàggat ñu di ko def, muy am ay jeexital yoo xam ne kenn ku ne da nga si yaa ngi siy teg sa bët. Am na loo xam ne atelier la boo xam ne fu ñuy jànge ñaw la ak cuub, nga xam ne soxna yi ñi ngi fa di fa jàng ñaw ak cuub, lu mat 38 nit ña nga fa ñu di leen tàggat si wàllu ñaw ak wàllu cuub, nga xam ne ku fa jóge da nga mën a penk mbooleem xam-xam boo xam ne bii di nga ko mën a jariñoo si fànn boobu yi. Bokk na sa liggéey atelier yi nga xam ne ñi ngi fay jàngale vannerie ak crochet. Vannerie xaw ma nu ñu koy waxee si wolof, ak crochet mooy rabb xeeti tissu yi ak kii yi ak yenn kii panier yi. Loola 41 nit ña nga fa di ko saytu. Bokk na si beneen boo xamante ni biit ña ngi fay defar ay jàngale xam-xamu defar ay saabu ak it loo defar ay saabu ak i eau de Javel yo woo xam ne tey ji loola ma nga sa Touba Roof, ñi ngi ko romb léegi si yoon wi, lu mat 80 nit ci mu mel ne ay jigéen ay soxna ña nga fa di ko saytu. Bokk na si fee sa Daaru Marnaan lu mat 110 nit ñoom it ñi ngi leen di tàggat si recyclage plastique, maanaam plastique bii di butéel yeeg dàll yeeg plastique yi ñu di ko for di ko dajale di ko defaraat ba mën koo jariñoo waat ci yeneen anam. Loola mi ngi koy saytu. Bokk na si it fa la ñuy wax Touba Cilla, moom it tool buur am na fa moom it 120 nit yoo xam ne ñoom it ñu ngi leen di tàggat ci xeeti xam-xam yu mel noonu. Nga xam ne boo ko seetee mel na ni 452 si ay murit, si ay taalibe wala si ay dongo ñi ngi leen di moom sëñ Babacar mii ak soxnaam sii mu àndal ak njabootam gii ñi ngi leen tàggat si xeeti xam-xam yoo xamante ni képp ku ko peek boo génnee da nga mën a yor sa yëfi bopp yoo xam ne da nga ko mën a saytul sa bopp. Te loola sëriñ bi rek la koy defal, ndax sëriñ bi moom moo warloo taalibe yi teg leen si yoon wu nuy jariñoo addina ak àllaaxira. Kenn ku ne ba nga joxee sa bopp da nga ne jébbal naa la sama bopp addina, jébbal naa la sama bopp àllaaxira. Ñi ngi si àddina nag demagun àllaaxira. Sëriñ Babacar nag taxaw ci lépp luy ñoŋal dunduk taalibe yi ngir nu mën a sàmm seenu taalibe ba mën a peeg loo xam ne ëllëg si biir mu sa àjjana ja danañ ko mën a jariñoo. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi yeesal ak ñaanam si yow, te xam ne nag nee na mi ngi si sa wet, mi ngi sa kanam, mi ngi sa ginnaaw. Nee na nga dox rek te dem, li nga bëgg lépp nag Cheikh Rafal am na ko, te Cheikh Rafal bëgg si yow li nga bëgg lépp da nga ko jot. Lii nekk si kanamu sëriñ bi, lii ay mandarga la yoo xam ne day tekki Li fi jigéen ñi di saytu, sëriñ bi, bagage yii nekk ci kanamu sëriñ bi, lii lépp nag ñi ànd ak njabootu sëriñ Babacar ñoo koy liggéey fii. Muy ay pañe yoo xam ne dañ koy ràbb, muy ay yére yu ñuy ràbb, muy ay darab, muy ay garab, loolu mu ay garab yu ñuy defar, dégg nga, ay cuub. Lii lépp di loo xam ne tey xam-xam bu yéeme la boo xam ne nit dina jóge réew ak réew di ko sakku ji. Tey jii loola jàppandi fii fi Mbàkke Kajoor si sa ëttub maam bii, sab taalibe yor ko di ko saytu di ko defar. Kon nag sëriñ bi, liggéey baa ngi nii. Sëriñ Babacar nee nga ñaanal ko ba lii ñu tàmbali ñëpp man see jaruñu. Lii ak njoowaan la, lii lépp lu mu defar la nga xam ne soxna yi ànd ak ñoom ñoo ko defar. Ñu bëgg nag sëriñ bi xam ko. Sëñ Cheikh Ngounda mën nga indi mu xool ko. Waaw, lii dañu fiy defar ay xeeti cere, jël dugub di ko defar ba mu doon cere joo xam ne jii des na ko mën a denc lu yàgg te du yàqu. Ñu jël mboq di ko def, di defar ñebbe, mooy lépp lu ñuy lekk. Waaw, lépp lu ñuy lekk ak lu ñuy naan, sëriñ bi di si tàggat, sëñ Babacar di si tàggat taalibe yi ngir nu man koo saytu. Ba loolu liggéey la boo xamante ni bii Cheikh Rafal rek la si roy. Sëriñ Babacar, liggéey bi nga xam ne lii sëriñ bi ay céréales la, sëñ Cheikh, maanaam li dale si café ak dugub, dañuy defar ay sanqal, di defar ay cere, te lii lépp dañ koy jàngal jigéen ñi fii ñu di ko defar. Nga xam ne lii képp ku ko man, foo dem mën ngaa yore sa entreprise bopp boo xamante ne bii da nga jël ay nit sax da leen liggéeyloo ñu di la fay. Te it waxtu wu ko sëriñ bi soxlaa dina ko mën a yittewoo, te bu boobaa ñoom loola dina jàppandi. Jëlal. Waaw, baax na, baax na sëñ Fall, li baax na. Waaw, lii lépp nag addiya la ju ñu jox sëriñ bi. Si addiya ji la bokk, mën ngeen koo def si kii bi. Waaw, li siy dolliku, sëriñ bi di seere ni sëriñ Cheikh Ngounda mii, sëriñ Saliou Fat Saw dafa doon seere léegi. Keroog bañ ñëwee, sëriñ Cheikh Fall jëmm ba mu ñëwee fii yëkkati 2 million jox ko sëriñ Babacar. Sëriñ Cheikh Ngounda ne ma naa fésal ni 2 million yooyee sëriñ Cheikh Fall jëmm jëloon jox ko sëñ Babacar, 2 million yooyee sëñ Babacar jëlaat na ko tey jii jox teg ko si loxol sëriñ Amdi Fall mi moom sëñ Modou Mbend, jox na ko ko si néeg bi si kanamu sëriñ Cheikh Fall Ngounda. Kon liggéey boobu yi loolu sëriñ bi seere ni sëriñ Babacar soxlawul lenn lu bàyyi ko si sëriñ bi. Moom li mu sasoo mooy ñàkk jox sëriñ bi, waaye sasowul sëriñ bi yëkkati di ko jox. Liggéeyaa ko nu sëriñ bi rek la fas yéenee doon. Kon nag gileem yi it teg na si ñaari gileem yoo xam ne jox na ko sëriñ bi addiya. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, sëriñ baa ngi gërëm ñëpp, sëriñ baa ngi ñaanal ñëpp. Waaw, li si dolli ko, sëriñ baa ngi jottali ay cant yoo xam ne mi ngi jëm ci sëriñ Cheikh Fall ndigal moom sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Ndax sëñ bi dafa wax ne sëriñ Cheikh ndigal day jàpp na ko, jàppale na ko, nee na doom la, nee na xarit la, nee na ab taalibe la, nee na ku mu gërëm la, nee na ku ko safoo la moom sëriñ Cheikh ndigal. Fu mu masa ne rek sëriñ Cheikh Fall ndigal fekk na ko fa si aw, fekk na ko fa ak yéeneem, fekk na ko fa ak jëfam, fekk na ko fa ak ab liggéeyam. Yónnee na fii ay ndaw yoo xam ne daa togg ay añ indi ko, boole ko addee ju mag, yónnee ko sëriñ bi, jox ko ko ci bis bi nga xam ne jàpp na ne moom moo waroon na taxaw bés boobu yi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi jottali cant yooyu ak ngërëm yooyu mu jëm si sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Sëriñ beet mi ngi jottali ay cant mu jëm si njabootu boppam gii nga xam ne bu nu tuddee rakki sëriñ bi, ay doomam a ngi nii teew. Sëriñ Fallum Fall moom sëriñ moo deminte Fall mi ngi nii teew, di jëwriñi mboolem ku dib sëtaat wala ku dib sët si maam Cheikh Ibrahima Fall, di jëwriñi sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mii, di jëwriñi sëriñ Amdi Fall Modou Mbend. Am taxawaay boo xamante ni bii lu nit gàtt-gàtt ab dégg xam nga taxawaay ab sëriñ Fallu moom sëriñ Modou Aminta Fall. Sëriñ bi jottali ay cant ki gërëm mu jëm si sëriñ Fallu te di ko ñaanal moo rakkam yépp nag si buntu kër Cheikh Rafal yi mu bokk yépp, moo mag si sëti Cheikh Rafal yi. Sëriñ baa ngi teg cant gi ak ngërëm gi si loxoom. Ñun ñëpp nag gis ci seen bopp xam ne sëriñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Jataay bii nag sëriñ baa ngi ñaan bu déwénee ni ko Cheikh Moustapha waxe. Waaw.
Waaw, Serigne Cheikh Ngounda dafa wax ni mi ngi sant Serigne Cheikh Ndigal cantuk boppam, ndax kilifaam yëpp la jox cër. Nee na baayam yëpp la jox cër, taalibeem, magam, rakkam, ñëpp la jox cër. Nee na da koy wax ni ko man jox-jox bi ñuy wax danga koy def, jàpp ma la ngir jox-jox, sa jikko laa la jàpp. Xaaral sëñ bay wax. Kon loolee nee na mi ngi koy seeral sëriñ bi. Waaw, jërëjëf Fall. Sëñ Babacar, li mu la wax nee na am na fi barab lu mat 5 at mi ngi fii, defaru ko, diw fa dara ngir liggéeyal Cheikh Rafal. Nee na barab bi biñ ko joxee, ki ko jox Cheikh Ibra tax. Kon doo nekk ci liggéeyal Cheikh Rafal ma di fi jaarale leneen. Jërëjëf Fall, sëriñ baa ngi sant ñëpp. Waaw, sëriñ bi daa wax ni bu sëriñ bi jógee nag nun ñëpp nu may sëriñ bi ba mu dugg ci oto bi. Su ko defee nun ñëpp ñu mën a kii nag, murit yëpp xam ne nag fu waay nekk na nga tàllal, sëriñ baa ngi ñaan, xam ne mbégte ak cantuk sëriñ bi ñëpp tàbbi nañ ci biir. Yàlla na nu fi dajewaat nag ni déwén, kenn bañ a des. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dëkk leen.
Dégg leen seen loxo teew, amin.
Ñu ngi sant organe de presse yëpp, waaye rawatina Lamp Fall FM.
Amin Fall, amin.
Ko jaar la ci Serigne Bayri Thioune.
Amin, raayo leen te wax amin.
Ñu ngi sant bu baax Lamp Fall FM.